Damay roofanteeg Yàlla ak damay galgal Yàlla ak ku ne Allah Allah ginnaaw àndandoo di ko tudd Yàlla ginnaaw julli saxul. Nattab leen ñaar yi ngeen xool ban moo gën a garaaw. Yéen naafiq yi ngeen doon. Xañ bu bon bi nee na day galgal Yàlla. Matar Sarr, foo nekkoon? Ana sa plainte? Yaa sa mouvement Tijaan bi, ana seen plainte? Kii nee na moom day galgal Yàlla, nee na day judo Yàlla, nee na day yenu Yàlla, nee na day mbot Yàlla. Ana seen plainte? Hypocrite yi ngeen doon. Lu tax porte wala plainte paa bi? Lu tax yóbbu leen ci paa bi justice? Lu tax paa bi kenn du convoqué wu ko? Naafiq yi ngeen doon. Lii dégg ngeen ko, yëg ngeen ko, gis ngeen ko, te xam ngeen ko, te xam ngeen paa bi fan la dëkk, te xam ngeen paa bi fan la nekkoon. Bu fekkee mu ngi dund, bu fekkee alkuwul, foo leen ne?
Ma ne sëñ Cheikh moo waxoon ni seen taysiir bi ngeen di jàng te ñu naan araam na ci jigéen ñi, buñ ci demoon ba Yàlla bëgg leen a sax duma ñoom jigéen ñi, dem leen ngeen poñe ji seen maam Abdou Aziz. Waaw, mu plaidé ko, ah, mu plaidé ko waxin la. Te moo di même bu araamoon, nan la fi Yàllay rombe Maodo, romb Babacar Sy, romb sunu way jur yu baax yeeg sunu maam yu baax yi, ñi daf ñuy alak bu ñuy alak di yàqu. Jur yu baax yeeg sunu maam yu baax yi, ñi daf ñuy alak bu ñuy alak di yàqu. Bu araamoon, nan la fi Yàllay rombe Maodo, romb Babacar Sy, romb sunu way jur yu baax yeeg sunu maam yu baax yi, ñi daf ñuy alak bu ñuy alak di yàqu. Moon nan la fi Yàllay rombe Maodo, romb Babacar Sy, romb sunu way jur yu baax yeeg sunu maam yu baax yi, ñi daf ñuy alak bu ñuy alak di yàqu.
Dégg ngeen satan bu bon bi.
La fi Yàllay rombe Maodo, romb Babacar Sy, romb sunu way jur yu baax yeeg sunu maam yu baax yi, ñi daf ñuy alak bu ñuy alak di yàqu.
Waaw, jazakallah xayran. Kii Moustapha Sy Moustarchidine nee na Yàlla nan la fi rombee Maodo, romb fi Babacar Sy, def ñuy alag, ne Yàlla bu ñuy alag di yàqu. Da ngeen Moustapha Sy mu doppooral mi réew ba dof, nee na Yàlla bu ñuy alag di yàqu. Yàlla lay waxal de. Nee na Yàlla mooy yàqu. Nee na Yàlla bu ñu alagee day yàqu. Yàlla daa faale Maodo. Yàlla su bëggee alag dëgg daa faale Maodo. Yàlla alag peuple bu gën a garaaw, peuple boo xam ne ab yonente moo nekk seen biir, muy Moussa, banu Israël, mu alag leen ñoom ñëpp. Yàlla alag na peuple boo xam ne yonente bu sell bu tudd Luut moo nekk seen biir, dëkk bi la ëlbati. Yàlla alag na xeetu yonente bu sell muy Huud, muy Madiyana, Huud moo nekkoon ci ñoom. Yàlla alag na xeet yonente boo xamante ni Madiyana, Shuaybu moo fa nekkoon, Shuaybu. Yàlla alag waa Aad, Saalih moo fa nekkoon, Samud, Huud. Yàlla alag ñooñu ñëpp te ay yonente ñu ngi fa woon. Nga ne yow Yàlla nu muy rombee Maodo, romb Babacar Sy, dañuy alag, bu ñuy alag di yàqu. Da ngeen Moustapha Sy boo wax lii de, Moustarchidine, Yàlla la wax day yàqu. Mu ne Yàlla bu ñuy alag di yàqu. Ah, hypocrite yi, naafiq yi, sulaar yi, vaurien yi, la moo tax porté wala plainte Moustapha Sy ne nee na Yàlla dafa yàqu. Ana seen plainte ci kàccoor bu bon bi? La moo tax woowoo leen Moustapha Sy, yóbboole ko ci yoon, delloo ko parquet, retour au parquet, woowaat ko? La moo tax defoo leen loolu? Kii Yàlla direct la attaqué, da Yàlla day yàqu, ne Yàlla bu ñuy alag di yàqu, waxu ni nag di bàqu nag, di joxoñ baaraam bi nag, réew ba dof. Ana ngeen naafiq yi? Génne leen plainte contre Moustapha Sy. Procureur, woowal Moustapha Sy wala di xaar. Wax yi dégg ngeen ko de.
Si.
Mës naa ko wax, tey laa koy waxaat. Yàlla bu la fayee, ma xeex ak moom. Ndax Yàlla mbaa xam li muy ngand ngand doyu ma ci yow li nga liggéey ci ñun. Si yow Yàlla du la fay, man maa lay fay. Bu ma ko narul, Yàlla naa yàqu àdduna àllaaxira. Yàlla xamoo leen sama góor gi. Si mës naa ko wax, tey laa koy waxaat. Yàlla bu la fayee, ma xeex ak moom.
Subhanallah.
Ndax Yàlla mbaa xam li muy ngand ngand doyu ma ci yow li nga liggéey ci ñun. Si yow Yàlla du la fay, man maa lay fay. Bu ma ko narul, Yàlla naa yàqu àdduna àllaaxira.
Du farata.
Bureau Yàlla xamoo leen sama góor gi. Si mës naa ko wax, tey laa koy waxaat. Yàlla bu la fayee, ma xeex ak moom. Ndax Yàlla mbaa xam li muy ngand ngand doyu ma ci yow li nga liggéey ci ñun. Si yow Yàlla du la fay, man maa lay fay. Bu ma ko narul, Yàlla naa yàqu àdduna àllaaxira.
Voilà, kii mooy kuti bi nga xam ni xaj boobu jàll sànq moo ko jur.
Fii bu leen tëkkalee sax ay kuti ak ay xaj, boo waxee xaj yi ak kuti da nga leen di tooñ. Xaj yi ak kuti yi ñoo leen gën.
Wallahi ñoo leen gën.
Xaj yi ak kuti yi ñoo leen gën. Ñii tey waruñu leen woon sax tey porte plainte pour tëj leen, déedéet. Dañ leen waroon a fekk tey ñu woo leen, ñu weddiloo leen lii ñu wax. Suñ ko weddiwul tey, ñii nga xam ne si dañoo taal góor jigéen boobu noonu dafa dee.
ñu faat leen. Doon
Waxuma leen taal leen, ñii dañ leen war a daggate. Comme def leen comme dibi, dibi leen, dañ leen war a dibi, dibi leen ba pare taal leen. Parce que ñii jëruñu sax ñuy dund. Ñii ñoo jàkkaaroog yéen tey di leen wan ne leen ñoom ñooy seeni sëriñ. Ñoom ngeen di woowee tey ay kilifa diine. Ñoom ngeen di bayal seeni tool. Ñoom ngeen di yóbbul addiya. Ñoom ñoo tax tey ngeen jàkkaaroog waa ahlu sunna di xeex ak ñoom, ñu leeral dëggu Yàlla gi, di leen laaj ay preuve. Ngeen naa feq ànd ak ñii nga xam ne si ni tey ñoo jiite réew mi. Yéen sofiyanke yi, dañ leen laaj ay preuve. Bokkaale yi ngeen di bokkaale Yàlla, xam ngeen ko, yéen da ngeen di bokkaale Yàlla. Seen sëriñ si moom bokkaale Yàlla rek lañ fi nekkee. Mais ñun Omar Sall li nga xam ne si moom lañ leen laaj preuve ci wazifa, dañ leen koy laaj ba bañuy sàngoo suuf, incha Allahu rabbi. Il faut ngeen indi ci preuve buy jóge ci Alxuraan ak ci sunna. Te Cheikhu Tidiane bii sos seen tarixa bi tey, lu mu fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bari. Omar Sall tey fi mu tudd foofu noonu tey suukar la de, lem la. Mais ñun fu ñuy ñëw moo gën a grave.
Dinaa ñëw ci Cheikh.
Cheikhu Tidiane.
Dinaa ñëw ci Cheikh.
Ñëw ci Cheikh soobee Yàlla.
Yéefarloo bu ko bokkal suufi yéefarloo bi gumaaro dinaa si ñëw.
Bismillah,
Léegi man li may wax ci doomu Moustapha Sy, da ngeen lu wax day xeex ak Yàlla. Collectif des jeunes Tidiane naafiq yi, ana seen plainte? Ki ne day xeex ak Yàlla, doole ko plainte. Waa ki ne lii du diine, ngeen di plainte. Ki ne lii yonente bi defu ko te muy dëgg, yonente bi defu ko, ngeen dem di ko plainte. Plainte leen ko. Kii ci yéen la bokk, bàyyi bokk ci yéen, muy sëtu seenub sëriñ yéen bi ngeen di dellu, yéen tijaan yi ci Sénégal. Kii sëtu Alaaji Malik direct la, direct. Mook Alaaji Malik ñaari dooma dox seen diggante. Mook Alaaji Malik maxtuub la, doomu Alaaji Malik maxtuub, baayu maxtuub la. Maxtuub moo jur Moustapha Sy, Moustapha Sy moo ko jur. Nee na day xeex ak Yàlla. Ana seen plainte? Lu tax woowu leen ko? Lu tax yóbbu woo leen ko dig? Lu tax woolu wuñ ko? Lu tax convoqué wuñ ko? Ay naafiq ngeen. Yàlla ak yonente bi ñoru leen. Yàlla buñ koy saaga seen yoon newu ci. Gëmoo leen Yàlla, ay nit ngeen gëm, ay symbole ngeen gëm. Gëmoo leen Yàlla, ay tariixa ngeen gëm. Mais ku ne day xeex ak Yàlla, ngeen koy dégg, mu bokk ci yéen, nekk seen sëtub sëriñ, yëngalu leen maître Matar Sarr. Ana sa plainte? Naafiq bi nga doon lii doon dégg yëpp de.
Ak waa Jamra.
Ak waa Jamra.
Ana seen plainte?
Ah, kooku moo gën a hypocrite ñëpp. Dégg ngeen ko de. Ana seen plainte? Yéen ñëpp da ngeen a lem toog. Yéen ñëpp da ngeen a lem toog.
Nangu woo leen sax yëngu. Mais Umar Sall boobu da ngeen koy topp di ko suivre nag, comme ni ngeen di suivre ab xaj, da ngeen koy topp ndànk di xool rek ban faay lay mën a def rek ba ngeen génn. Te lii fàng daaj la.